Danañ soxla lu tolloog 10 nit ñoo xam ni dañuy volonté wu ànd ak Cheikh Abdou Baqi dem ca waañ ya pour séddale añ yi insha Allah. Di wax nag ni lu waay def rek boppam la, man amila saalihan fa li boppam, wa man asaa ca kawam. Yal na Yàlla def tawfiq. Waaye képp koo xam ni volonté wu nga, nga ñëw feeñal sa bopp. Bu jëli añ yi jotee ñu àndandoo, bu séddale yi jotee ñu séddale jaam yi insha Allah. Mbokk yi, waaw, am na macha Allah ñu commencé. Donc buñ daanelee suñu kàddu rek, Abdou Baqi ñëw dinañ former benn équipe. Tabaarakallah, jërëjëf, jàmbaar yaa ngi noonu ci ginnaaw di wane seen bopp ci xidma gi. Waaw, jigéen ñi tam am na ñuy ñëw, mais nañu nekk ñoom ci tànt jigéen ña, ndax góor ñi ñooy séddale góor ñi, jigéen ñi séddale ca góor ña. Gis nga jàmbaar yi ni mu amee ci góor ñi ñu yëkkati, noonu la jigéen ñi commencé di manifesté wu. Waaye te teewul ñoom ñëpp ñoo bokk niñ fi ñëwee, yéen a bokk li ngeen versé, bokk li ngeen def. Waaye nag xidma ci gani Yàlla yi, li waaye def sa bopp nga ko defal, Yàlla na Yàlla nangu ko. Mbokk yi, ñi ngi dund ci ñaar, ñi ngi ci ayaamu tarwiya yi ñu nekk, waaye mu ànd ak fukki fanu tabaski yi ñu nekk. Dafa am fukki guddi yoo xam ni ñoo gën ci àddina bi, mu am fukki bëccëg yu gën ci àddina bi. Fukki guddi yi gën ci àddina bi mooy fukki fan yu mujj ci shahru Ramadan al mubarak. Fukki bëccëg yi gën ci àddina mooy fukki fanu tabaski yi ñu nekk di dund. Nga xam ne Alquran danga koy junni ci wal layli wa layaalin ashr, di ashra ayyaam yi nga xam ne moom la ñu nekk. Waaye fukki guddi yooyu nag daf caa am benn guddi goo xam ni moo gën ci guddi yi ñépp di ko dàkk. Yàlla def ci lum defut ci benn guddi, wax ci ni xayrum min alfi shahr. Xayriye googu nag kenn mënu koo takk. Alfu shahrin xam nañu nu mu toll, mooy junni weer. Junni weer boo ko calculé daanaka ci 82 ans yooyu jaamu Yàlla lay tolloo. Waaye añi pare na, déedéet pareegul. Incha allahu, macha Allah, jigéen yaa ngi noonu di ñëw, tabarakallahu, di wane seen bopp pour séddale yi. Waaye naka jekk fu l'islam mësaana soxla rek, jigéen ñi ca kanam la ñuy nekk. Bu joxe joxe seen alal lay jiitu, seen deret sax la njëkk a tuur ci lislaam, ñoo njëkk a dem dugg ci lislaam. Waaye itam mosuñoo des ci histoire l'islam ba tey. Moo tax fu dajee góor ñi rek wane seen bopp. Maa ngi seen ay kilifa yu mag a mag a mag a mag ñoo laxasaa yu noonu naan ana añ yi ñu séddale. Allahu akbar. Moo tax teraanga bu ko Yàlla defee ci yow, teraanga da lay yomb. Su teraanga ak mbaax nekkut ci yow nag du la yomb. Te itam am na loo xam ne kuy tricher mënu ko, ab naafequ mënu ko. Gars yi bi ñu àndee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xare, bi ñu demee ba xam ni caaxaan fàqe na, dañoo ñu yonent bi guerre bi moom jaru ko sax, moom gis nga ñii jaru ko sax. Ku nekk ut nga aw lay boo jaar, ndax am na loo xam ni ku amul tawfiix mënoo ko. Yal na Yàlla dolli leen dimbali, ñu ngi leen di encouragé, di leen ñee te di leen ñaanal Yàlla ci liggéey bi ngeen pare pour def ko. Waaye ki tax ñi di ko def muy Yàlla am na fay, te digée na fay, te nee na dina fay, ndax laa yuxliful miiaad, moom Yàlla lu mu wax def. Kon incha Allahu Abdou Baqi gaa yaa ngi pare nag, te mi ngi may wax ni même car bii ñëw am na ay jàmbaar yu wane woon seen bopp bu yàgg.
Maxtaar yor commission boobu.
Waaw, mii naan Maxtaar Sarr.
Yaa ko yor.
Oustaz Maxtaar Sarr moom it macha Allah, moom année bu ne rek paaka ñaari boor la, ci religieux bi la, waaye ci organisation bi lay bokk. Yàlla Yàlla dolli ko tawfiq bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, maa ngi woon ci ni fukki fan yooyu, fukki guddi yooyu, am na ci guddi goo xam ne mooy laylatul qadri.
Gën junniy weer yoo jaamu Yàlla ba Yàlla nangu. Bu fukki fan yi jotee ñuy sonn ci jaamu Yàlla, di sonn ci wër guddi googu. Fukki bëccëg yi itam Yàlla da cee def benn bëccëg boo xam ni moo gën ci bëccëg yépp. Bëccëg boobu nag moom la ñuy dàq, muy yawma Arafa bii ñuy sént suba insha Allah. Te gis nga Laylatul Qadri da koo nëbb ci fukki guddi yi ñu koy làmb, waaye bëccëg bi nag daf ñu koo xéewalale, wax ñu ko ban xam ko di ko dàkk, te mooy bis bi ñuy séentu suba insha Allah. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Mbokk yi ci Yàlla, guddi googu dañ koy fanaanee jàmm Yàlla di dàq la ca nekk ci ay xéewal. Waaye bëccëg bii di yawmu Arafa nekk ci fukki fan yii nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nag bu amee lenn luñ ko mën a xaw a tëkkaleel dennale ko, mooy ku demoon xare ji yóbbu alalam, yóbbu bakkanam, alal jeg jeex fa, bakkanam des fa, tiyaabay ku dundal fukki fanu bëccëg yii, tiyaaba kooku rek lañ la mën a dendaleel ci tiyaaba. Allahu akbar. Ku demoon jihaad yóbbu alalam, bakkanam des fa, tiyaaba jam fa amee moom la ñuy tëkkaleeg ki dundal màggal fukki bëccëg yii ci jaamu Yàlla. Kon nag bu ñu Yàlla xéewalee ngeen bokk ci liste bi ñu bind ni yéenay gani Yàlla yi année 2024, te bu subaa ñu tëj liste bi, ku Yàlla defal xéewal sa tur war a bokk foofu, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Place bii nag ñu nekk, bërëb bii nag bërëbu jaamu Yàlla la, waaye bërëbu moytu def mbóobóor la. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ni jëfe, gis nga jëfe liñ la digal li muy baax baax, bàyyi liñ la tere moo ko ëpp doole. Bàyyi liñ la tere moo ëpp doole jëfe liñ la digal. Moo tax gis nga ëllëg ay duma yawmal qiyaam fu mu mettee rek du ñàkkoon sax jëf liñ la sant la, waaye ñàkkoon a bàyyi liñ la tere la. Te gis nga même sa doom boo ko amoon ni ko defal lii ak bàyyi lii, boo xoolee la nga koy dumaa mooy li ni ko bàyyi ko te mu koy def la. Moo tax fii nag fala rafata wala fusuqa wala jidaala, te loolee yomb fi lool, ndax ni bërëb bi tëree, ni mu xatee, ni mu méttee ak tàngoor wi dafiy yomb, waaye ñu muñ le ko Yàlla insha Allahu taala. Bëri li ñuy jàng alquran, bëri li ñuy labbaykawu, bëri li ngay toroxlu, boo sonnee insha Allahu daal di noppalu ko insha Allahu taala. Nii lañ ko nar a defee ba Cheikh Idrissa dikk insha Allahu. Xëy na naaj bi tàng na, moo xool xëy na tàkkusaan wala timis ñu wàcce kaamilu insha Allah, nuyoo ko bërëb bi. Teewul waxtu wu ne insha Allah fekk asatis yi daje, dina am ay bayaan yu ñuy def insha Allah pour téewe ko temps bi. Fu luñ war a def, luñ war a def rek dinañ ko waxtaane, luy mel ni lañ war a def Arafa yépp danañ ko waxtaane bala ñu fay àgg. Buñ àggee tam danañ ko def insha Allah. Waaye tey nag moom bisu tarwiya la boo xam ni bisu toroxlu la, bisu bëri li ngay labbaykawu la. Tey mooy premier jour bi ñu wuyu si Yàlla, nañ dëggal suñu wuyu ji ci labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la. Na ëpp ci lu ëpp li ñuy wax tey. Bu ëllëgee rek di yawmu Arafa, Yonent bi moo jàngale woon guddi Laylatul Qadri ñaan gan fay ñaan, moo ni woon ak loo mën a ñaan, ñaan ga gën ca la ngay ñaan mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, wala allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu anna. Loolee ci guddi Laylatul Qadri ak loo mën a ñaan, ñaan googu moo ca gën. Kon la ngay ñaan na ca loolu gën a bari. Ëllëg insha Allah ci bëccëgu yawmu Arafa, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam moo jàngale ñaan gi gën gën fa war a ñaan, te mooy doon laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wara tam nga ni laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk Wa lahu alhamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon insha allahu bëri li nga koy wax, bëri li nga koy def. Suñu xefee nag wala ñu xaw a sàggante, waxtu wi day jeex, munaa jeex. Te bu nee la ñaata astaghfirullah nga def, doo teg dara. Su nee ñaata hayla la nga def ci laa ilaha illallah, doo teg dara. Ñaata tasbihaat nga def ci subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, doo am dara. Ñaata xisbu alquran nga jàng, doo am dara. Ndax waaj ak di xaare, ndax waxtu wi du la xaar. Moo tax foo yëgee ni am nga faraax tuuti rek, fi mu nekk nii ñëpp am jot. Demuñu ngénte, demuñu dëj, demuñu bureau, amuñu rendez-vous, ñi ngi ni tekk rek ci bërëb bi. Yàlla ubbil ñu xéewal yi ñu war a bàcc. Alxaaji Ibrahima Sakho nag mi Yàlla dénkoon ko xakim la woon, da daan wax naa ni yërmande Yàlla xaw ma ca. Nee na yërmande Yàlla xaw ma ca, yàllay taw, taw am waame, ñépp di taataan. Nee na yërmande Yàlla xaw ma ca nga dëpp sa paan mu sebet nga dippër ni fekk ca ndox. Nee na yërmande Yàlla moom xaw ma ci loolu. Mu ni kon nooy def? Mu ni kon bu yàllay taw da ngay dékk sa paan, yërmandeem àgg na ci mu duyal la bam fees dell. Su la neexee togg ca ndox ma, su la neexee naan ca ndox ma, su la neexee jàpp ca, su la neexee sangu ca, su la neexee jox ci say jur, lu la neex nga def ca, waaye na fekk nga taataan nag. Waaye boo dëppee nag sa paan, boo dippër nee doo ca fekk dara. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ni yéen ñëpp àjjana ngeen jëm. Mu ni waaye ba mu des ku bañ. Ñu ne ko kan mooy bañ nag? Mooy ni keroog biñ ni ubbee jàkk yi ni kaay leen julli, nga ne dew ma. Yow mu tarbiya talbiya leen, nga ne talbiyewu ma. Istixfaar leen, nga ne defuma. Xëy leen, nga ne defuma. Subhanallah defuma. Ñaan leen, ñaanuma. Jàng alxuraan jànguma. Bu boobaa nag yërma Yàlla yaatu na, waaye sa càggante moo la teree am. Waaye ndab laa ngi nii nag, danga xam nag nga sàq mi, boo sàq mi rek di nga suur. Moo tax nag kon insha allah taala buntu yu ubbeeku na, buntu ñaan la, te ñaan dafa am doole, te jamono yi ñaan da cee am doole torop, te ñaan daanaka boo ko génnee ci jaamu Yàlla dara des. Moo tax yonent bi ni addu'a mooy silaaxul mu'min, ñaan mooy gàllaaju jullit. Nee na sax ñaan mooy muxlul ibaada, bu doon aw bopp la mooy yuur wi. Waaye àgg na ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni addu'a wul ibaada, ñaan faf mooy jaamu Yàlla. Moo tax nañu ñaan, nañ bëri li ñuy ñaan, bëri li ñuy toroxlu. Insha allahu Yàlla moo dige ñaan, te bu ëllëgee day tiitaru suñu kanam, nangu suñu ñaan. Waaye lam ca teg mooy ne wala ubaali, Yàlla daf ñuy jéggal. Jéggal gëm ñuy jéggal, dina am malaaka yu ñëw ni Yàlla, ah Makhtar Sarr mii kat ak li muy baax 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 li muy def, amee woon na àq, defoon na nangam, defoon na nangam. Yàlla ni laa ubaali, faalewuma loolu, ndax walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla am na magasin boo xam ni bu jéggalee jaamam fa lay tibb fayal ko xaq yépp. Ndax léeg-léeg ñu ne président gracier na diw, ñu ne ko ah grâce bi mooy la mu waroon a tëdd, mais bor bi mu amoon nag président da koy fay wala waa ji fay ko. Yàlla nag bu lay gracier day boole ci xazainam lan la doon toppee mu fayal la ko. Te noonu la ñu Yàlla di defal insha allahu taala. Yàlla na loolee dal ñu ñun ñëpp insha allahu taala. Kon naaj bi tàng na, dañ doon ubbil Cheikh Idrissa di xaar mu ñëw teg programme am rek, ndax li ñu waxee woon ni waxtu wu ne dina am bayaan bu ndaw insha allah buñ def, waaye bu ñëwee dinañ teg programme bi insha allah ba keroog muy jeex. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, li fiy wut si Yàlla nañu ko, Yàlla na Yàlla yombalal ñu ko te nangul ñu suñu aj, ndax bu ko nangoo léppam ca, ndax moo mu ne xajjul mabruur laysa lahu jazaa ila janna. Waxul sax ni aj gu ñu nangu, déedéet, aj gu baax la wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy ni lan liñ la sant boo ko defee Yàlla ni maa koy nangu, garanti la. Moo tax mu ne xajjul mabruur, maanaam yow def ko ni nga ko war a defee, aj gi na baax rek. Soo waree armal, armalal li armal gi di aaye, muy juróom-ñeent yooyu nga xam ne aaye nañ ko képp ku armal, tan fàttali ko léegi ci kaare nga di ko moytu, téye sa làmmiñ, defar sa jikko. Lii boo ko réussir xamal ni yow aljanna am na, ndax xajjul mabruur laysa lahu jazaa illa aljanna, parce que nangu gi Yàlla da koo aj ci li nga def, li nga war a def, li nga war a def. Soo ko defee Yàllaa joxe garanti ngir nangu la.
Alhamdulilah. Kon ñun li ñu war dañ ko def. La ca des nag ñun mooy taxqiqu najaax. Ah waaw, mbokk maa ngi wax ni ñu bamtuwaat ci li armali gi di tere, ñu gën koo bàyyiwaat xel. Kon xajjul mabruur mooy li la borom bi subhanahu wa taala digal ni aje ko. Gis nga julli, yonent bi alayhi salaatu salaam daf ni sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Mais bi mu dikkee ci aj nag daf ni xudu anni manasikakum. Moo tax gis nga julli gi ni mu ko jullee rek lañ koy jullee, amul leneen. Waaye aj gi nag, gis nga aj gi da koo jàngale. Kon mën ngaa aje nii, kii aje nee, kii aje nële, muy benn aj bu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Julli gi nag loolu mënuñ ko. Julli gi moom ni nga ko defee lii noonu kase la ko ñëpp muy defee, mu baax wala du baax. Aj gi nag gis nga ñii dañoo ñëw bi niyyati tamattu, ñii ñëwee bi niyyatil ifraadi, ñi ñëw ni bi niyyatil qiraani. Léeg-léeg sax nga gis ku sob ku mel ni man naan bii wa gën bii, bee wa gën bee. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo def bii, moo digle bii, kon lépp moom la, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey différence boobu yërmande la ci xeet gi. Am na koo xam ni ifraad mooy yërmande ci moom, am na koo xam ni xiraan na yërmandeem ci moom, am na koo xam ni tamattu mooy yërmandeem ci moom. Waaye comme moo waxoon xudu anni manasikakum, kon nag nañ koy nam ñu ko jàngale woon noonu lañ koy defee. Noonee nag ku ko ca defee rek moo joxe garanti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jële ko ci boromam ni Yàlla dina ko nangu, te nangu ga lam koy fayee mooy ajjana, te jar na ko. Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ko. Kon mbokk yi, mi ngi noonu li mbokk yi waxaat léegi itam, ñu bàyyi xel ni mahduratul ihram muy li nga xam ni ku armal war na ko moytu bàyyi ko, 9 la. Soo ko defee te tayoo ko, am na lu la ca war. Soo ko tayee nag am na lu la war, waaye bàkkaar nag tege ca. Bu boobaa bàkkaar tege ca. Wa ala kulli xaalin, 9 yi ku armal nanga ko moytu. La ca jiitu mooy watu. Maanaam boo xasee armal, lépp luy kawar bul ko watati. Te fi mu ne nekk nii, mboolem ñi fi nekk amatul ku xiraan, amatul ku def tamattu, amatul ku def ifraat, ñoom ñëpp armalu nañ. Kon bu kenn watati. Lan laay wat? Kawar gu féete kaw la, kawar gu féete digg la, kawar gu féete suuf la, bul ci watati dara. Ñaareel bi mooy say wee bu ci daggati dara. Moo xam nag we yooyu ay we yu nekk ci loxo la, moo xam ay we yu nekk ci tànk la, waaye bu ci daggati dara. Ak tiibu mooy xeetu parfum. Parfum bul ko laalati. Parfum yooyu nag, moo xam parfum ya déodorant la, moo xam pompe la, moo xam liquide la, moo xam parfum bu liggéey ci saabu la, nga di ko diw sa yaram. Lépp luy xeetu parfum yi nanga ko bàyyi. Ñeenteel ba itam mooy lépp loo xam ne ab rëbb la ci li ñuy lekk, ci li ñuy rey, yow amatoo droit nga rey ca dara. Moo xam picc la, moo xam pigeon la, moo xam ñeenti tànk la ak juróomi tànk, moo xam xar la, lu mu mën ci doon, yow rëbb waratu la. Juróomeel ba, jimaa, mooy di jaxasoo ci góor ñi ak jigéen ñi. Gis nga bii bokk na ci yi gën a jafe, surtout munaa gi ñu ne. Boo demee ci toilette yi fi mu nekk nii, góor ña ak jigéen ñaa ngi fay jaxasoo, jaxasoo boo xam ni jaaduwul, te ñoom ñëpp a arma. Moo tax noo ko gën a moytoo rek di ko moytu. Chargeur yi léegi gis jigéen ñi commencé ci tànt góor ñi, chargel ma fii, indil ma fii, te góor ñi dañoo armalu. Ngeen bàyyi tànt góor ñi, jigéen ñi ngeen moytu tànt jigéen ñi, jaxasoo boobu ñu moytu ko. Beneen bi nga xamante ni bii mooy juróom-benn bi ci bokk mooy jaxasoo nag bi nga xam ni nag moo tax ñuy wax jaxasoo góor ak jigéen dëgg. Ñaar la. Bii jaxasoo mooy nekkante di jaxasoo, bii nag jaxasoo ci kaw lal la. Bu fekkente ni beelan la aaye nag, beneen ba moom Kenn waxatu ko. Jéemel mooy ni lu ñu ñaw, lu ñu ñaw amatoo droit yow nga sol. Boobee nag pour góor ña lay concerné, muy góor la ñu ñaw dootoo ko solati. Moo tax ñaar yi nga yor dootoo jiital dara, dootoo ko solati. Ni mu mel nii nañ ko muñ, waaye duñ ko wàcc ba keroog ñuy def taxallulu as suxra. Taxallul ñaar la, as suxra al kubra. As suxra mooy boo sànnee sa jamra bu njëkk ba pare, bu boobaa bu nit ñi dawee defi tawaaful ifaada, yow nga doon delsiwaat fii, boobaa boo delsee fii am nga sañ-sañu def taxallulu suxra, daa di sangu. Boobaa lan la aaye woon mën nga koo def ba mu des jimaa bii ñuy wax, bu boobaa sañoo koo def te mooy ànd ak soxna yi. Taxallul kubra nag mooy jamono boo xamante ni bii def nga sa tawaaful ifaada, te mooy tawaaf boobu nga xam ni ci ruknu yi la bokk ba pare, bu boobaa nag, bu boobaa tawaaful widaa rek moo lay dese. Bu boobaa lan la aaye woon mën nañ la koo may. Ànd ak lii yëpp suñ la limaloon faratay julli ba mu jeex ci kàbbar, sujuud, jóg ci sujuud, rukuu, jóg ci sujuud, sëlmal, toogaayu sëlmal, dafa am ñaar yoo xam ni bokkul ci jëf ga te mooy li gën a rëy ci julli. Mooy lan? Al i'tidaal ak tumaniin, mooy yemale say cër ak dal ba nga war a dal, te mooy secret julli gën a. Lii ñu la wax yépp ci li nga war a moytu ci armal yi la ëpp doole lépp loolu tey secret ba, te alxuraan tuddal ko boppam te tuddul yii, mooy fala rafasa wala fusuqa wala jidaala. Te ñett yii nag mooy sirru ga. Mooy lan? Bañ a xuloo, bañ a werante, bañ a def ak caay-caay, bañ a def lu ñuy dara ci lu ñuy aaye. Lii dafa yomb kiy julli, i'tidaal dafa jafe ci moom ndax seytaane fa lay jaar. Tuma nii na mooy ruku ya dal, sujud ya dal, fii la la seytaane di jaar ba yàq sa julli. Ki armal tam tey jii xam na ni doo laal parfum, xam na ni doo dagg say we, xam na ni doo rëbb, xam na ni doo solloo ñaw, mais fam lay jaar, sekkara bam lay jaar mooy dina fexe ba nga werante, dina fexe ba dugal la ci mbóoroo, dina fexe ba dugal la ci li nga xamante ni bii mooy def lu defuwut. Te loolee nag luy jafe ku armal la nekk Muna wala nga nekk Arafa, ndax ni condition yi di mel la. Waaye yàlla subhanahu wa taala dimbale ñu ba julli gi dal yépp ñu am ca, waaye itam mu dimbale ñu ba ci bërëb bii kenn duñu yóbbu ci wax loo warta wax muy fisq, kenn duñu yóbbu ci werante wax lu ñu warta wax, kenn duñu indi itam ci def ab mbóobóor, te mooy lu ñuy tere rek. Te boo ko bañee def nag, toogal ci tànt yi, yemal ci biir tànt yi, boo seetiwul kenn, demoo si marché yi, defi woo loo warul def, yàlla insha allah mën na la ci dimbali. Yàlla yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wa ma zalika ala allah bi aziz. Yàlla yàlla baal ñu te baal ñu, jéggal ñu te jéggal ñu. Ku ne fa nga toog di góor wala ngay jigéen, ka nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma xaq, mu ne baal naa la, nga ni ko baal naa la, baal ma. Yàlla yàlla bool baal ñu, yàlla yàlla jéggal ñu, te loolee ñu génne ko suñu biiru xol ba mu jeex insha allah. Yàlla yàlla defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sunu paree ñu delloo matelas yi.
Yaa nangam, yaa nangam, gëdd googu, cër boobu na mu toll, yàlla dana fay lu ëpp loolu jox la ko. Moo tax kan ngeen war a jox seen bopp mooy Allah, ku ñu war a wéetal mooy Allah, ku ñu war a jaamu mooy Allah, ci kan lañ war a investir suñu dund bi yépp mooy Allah. Ñun nag tey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon muslu di ko ñaan yàlla, ñun tey moom lañ gën a bëgg. Suñu lépp, suñu temps yépp dañ ko sacrifice ci wut àddina. Te yonent bi danaan wax naan allahumma la taj'al dunya akbara hammina. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax yàlla suñu yitte yu gën a rëy yàlla bu mu nekk àddina. Te tey boo taxawoon ci tànt bi ni leen tey la yow, tey la yawmu saamin, na kenn ku nekk ñaan benn ñaan, benn ñaan. Mbokk yi, su yonent bi ñëwoon na kenn ku nekk ñaan benn ñaan rek ñu nangu ko. Day gis ndaw kundaa bi léegi ceeb lay wax, maa la ko wax ceeb. Jóobeen bii ñëw ni oto, ndaw kundaa bi ñëw ni kër, njaayeen bii ni soxna laa bëgg, nga dégg sàlleen bi ni man borom kër laa bëgg.
Ah, yooyu la ñuy ñaan Yàlla. Ceeb bu la Yàlla waxoon léegi léegi ñaanal genn ñaan gu jeex, te bu la ko Yàlla waxoon te biñ toogee léegi boo moytul am na koo xam ne ñaanagu ko. Te yonent bi nee na moo gën ci àddina, moo gën ci àllaaxira, moo gën suñuy bàmmeel, moo gën bu ñuy jéggi siraat. Sax leen ci di ko ñaan, moom la ñu daan dénk jamono bu ne, moom kan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan googu bokkoon na ci lim daan ñaan bu sujuudee. Li ëpp ci li yonent bi daan ñaan bu sujuudee ca la bokk.
Subhanahu wa taala.
Te daana wax ni bu fekkente ni ñaan genn la, ñaan ko Yàlla, ndax boo ko amee, su la ko Yàlla defalee, su la ko Yàlla mayee, may na la xayri yi dunya wal axira.
Seydina Muhammad
Xam nga mooy lan?
loo toog
Mooy lan? Al imaanu billah imaanan saadiqan.
yow da nga jóg. Nee na keroog yahud yi dañ diine topp
Te mooy lan? Gëm Yàlla gu wér. Gis nga mbokk yi, est-ce que yëg nga ni problème yëpp ñàkk gëm Yàlla la, jafe-jafe yëpp ñàkk gëm Yàlla la, dugg ci yow mënul yi ñàkk gëm Yàlla la, lekk riba ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk julli ñàkk gëm Yàlla la, sàcc ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk rafetal ci say wayjur ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk jàng alxuraan ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk gëm àjjana ñàkk gëm Yàlla la.
déedéet, diine bi ba yawmal Ibrahim
Wallahi wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaakum maan gadaqa. Ba Yàlla garanti ni inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu, lam ca teg mooy tatanazzalu alayhim almalaikatu. Li neex mooy allaa taxaafu wala taxzanu, te wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun.
bàyyi diine
Ñu yaakaar ne fa lay yem, Yàlla ni hee nahnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahihi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun.
yonent Yàlla
Nga ne la loolu nekk nuzulan min gafurin rahim.
yonent Yàlla Ibrahim moo ko
Ku koy am nag mooy kam tagg ni wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah wa amila salihan. Waxoo dara, da nga ni wa qaala innani min al muslimin.
Ibrahim alayhi salaatu wassalaam moom am na jaar-jaar ci
Mbokk yi, yonent bi bu daan wax daan wax ittaqullah, ragal leen Yàlla. Tey man su ma doon wax léegi ba ne Oustaz Makhtar yow ragal Yàlla, mu ne bu ma fontoo de.
yonent Yàlla Ibrahim fii ci Mina
Te bu la nit ne ragalal Yàlla, da nga ko war a décorer.
guddi démb gi suñu borom ne ko sa doom
Wax na la lu rëy, wax na la lu am solo, wax na la loo xam ni boo ko defee, ragal Yàlla boo ko amee, yow sa léppay leer.
du fi yawma tarwiya
Xam nga la mooy ragal Yàlla mbokk yi?
wala seytaan
Ragal Yàlla googu boo koy tekki xam nga mooy lan?
ñu tuddaat
Man am na loo xam ni bu Cheikh Abdou Fattah taxawee du ma ko def, am na loo xam ni bu ma sama yaay tiimee du ma ko def.
mu ne Arafa yawma
Sa soxna si nga takk yilif ko, am na loo xam ni bu la tiimee doo ko def.
ñu ne déedéet,
Loolu mooy lan?
yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam doon jàngal
Yarul jaasi, yarul paaka, yarul fital, nga ni moom bu ma koy xool du ma ko def. Su la ko laajee nga ne dama koo jomm, mu ni loolu mooy ragal Yàlla.
jàngal ko ak ñaanal Arafa.
Yàlla ni li nga jommal sa ndey, jommal ko sa baay, jommal ko sa soxna, jommal ma ko man Yàlla, mooy ragal Yàlla.
Loolu moo tax ñu tuddee xamee
Mën ngaa nag laqatu sa yaay, laqatu sa papa, laqatu sa soxna, laqatu say xarit, waaye nu fooy dem ba laqatu Yàlla.
waaye mu dem ba
Comme bu la say waajur di xool doo ko def, soo demee ba nar a sàcc neel Yàllaa yi may xool.
bu ci
Soo demee ba nar a moy, waaw neel tëj naa bunt yi, tëj naa fenêtre yi, wàcc naa rideau yi, mais sama diggante sama borom lu ma koy fàtte.
boo ko ci benn leen
Soo demee bay jëw, boo demee bay wax naka su dul noonu, bu boobaa nag loolu la ñuy tuddee taqwallah, te mooy ragal Yàlla.
yéen
Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal na ko. Kon suñu Adama Seck dañ la doon teel micro bi, nga ñëw ci 5 minutes incha allah taala.
Yàlla
Suñ jullee timis ba pare nag dinañ wàcce kaamilu alquran bi incha allah, fekk sëriñ yi ñëw ñu def xatmu bi incha allah. Bu géewee ñu defaat bayaan, fekk kilifa yi ñëw ñu xool ni ñu préparé pour suba incha allahu taala.